Cheikh Tidiane Diaw. Chérif, suñu contentieux, mais secret bi du ma ko wax, dama koy garder ba ci kanam, suspense la. Ñu dem ci maître Aïssata Tall Sall mi ne daal fii ci Sénégal amul détenu politique. Loolu nag nee na selon elle.
Voilà, jëwriñ ñi nga xamee ni moom moo yor justice nag, garde des Sceaux, Soxna Fati, kaddu yooyu mu ngi ko yëkkati woon démb fële ci Assemblée nationale ba ñu doon votel budget ministère am. Moom maître Aïssata Tall Sall tamit profito ci ngir def benn plaidoirie ci mbirum indépendance justice ak réforme yi nga xamee ni ñi ngi koy xaar. Dégg ngeen ko sànq ci xibaar yi ci nasaraan. Foofu ci Assemblée nationale la ñuy des sax tey jii ci suba. Maître Sidiki Kaba ñu ko fay xaarandi, moom jëwriñ yi nga xamee ni moom moo yor ministère de l'Intérieur, moom tamit dañuy càmbar budget bi nga xamee ni moom la ñu koy jagleel, muy rendez-vous boo xamee ni nag ñu bari ñu ngi koy xaar, ndaxte fi mu tombe la Sénégal di waajal élection présidentielle ci mois de février bi ñu dëgmal. Mel ni kon débat yi dina tar foofu ci Assemblée nationale tey jii ci suba. Ci ngoon si moom kii di Lat Diop, nekk ministre des Sports, moom tamit dina fa teewee ngir ñu càmbar budget bi ñu jagleel ministère am ci veille participation Sénégal Coupe d'Afrique des Nations. Am na tamit yeneen sujet yoo xamee ni aajo na ci sport bi mu soxla waxtaanee tamit, certainement député yi dinañ ko ci laaj. Soxna Fati, loolu tey ci ngoon lay am fële ca ëttub ndaw réew yi.
Ñu wax itam ci leneen, wàllu wér-gu-yaram ak cas maladie respiratoire yi ñu gis foofu ca réewum Chine, mu mel ne njàqare juddu na.
Waaw, xaw na andi njàqare, ndax xam nga mbas bu doy waar boobu amoon fii ca Chine la jóge woon. Looloo tax ba ministère de la Santé bu Sénégal jamono ji génne communiqué di ci joxe ay tegtal, ñuy wax askan wi rek ñu dellu ci mesure de prévention yoo xamee ni jëloon nañ ko ci jamonoy coronavirus. Dañuy teewlu résumé communiqué boobule ak Dissa Prera.
Depuis octobre, OMS dafa nemmeeku ab yokkute ci ab maladie respiratoire ci réewum Chine. Feebar bi nag daanaka gone yi la gën a yàpp. OMS jàpp ne yokkuteeg feebar boobu bokk na si li ko sabab li ñu dindi barrières yi amoon jamonoy Covid 19, sedd bi dugg si, waaye tamit ab virus buy circuler. Virus boobu sax. Depuis octobre, OMS dafa nemmeeku ab yokkute ci ab maladie respiratoire ci réewum Chine. Feebar bi nag daanaka gone yi la gën a yàpp. OMS jàpp ne yokkuteeg feebar boobu bokk na si li ko sabab li ñu dindi barrières yi amoon jamonoy Covid 19, sedd bi dugg si, waaye tamit ab virus buy circuler. Virus boobu sax ba tey OMS di fàttali ne virus boobu gone yi lay gën di dugg. Fi mu toll nii nag amagul benn information bu tax ñu mën a natt fan situation bi toll ba xam lan mooy risque yi, waaye organisation bi xalaat ne mbir mi mën naa yokk fii ak semaine yi nga xam ne moom la ñu jëm. Si ab communiqué, ministère de la Santé ne moo ngi topp bu baax situation bi te Chine, ba tax ministère bi di fàttali askan wi ñu dellu si mesures yi ñu daan jël jamono yi nga xam ne mooy jamono yi Covid 19, respecter distance yi, takk masque ak raxas sa ay loxo, waaye tamit taxaw si vacciner gone yi nga xam ne mooy programme élargi de vaccination.
Fële ca Diamniadio tey ji ci suba, juróom-ñeenteelu édition forum international bu Dakar ci mbirum jàmm ak kaaraange fii ci Afrique dina fa tijji. Ay experts yoo xamee ni nag dinañ jóge fu bari ci Afrique ak ci àdduna bi, ñu leen di xaarandi tey ji ak ëllëg foofu ca Diamniadio. Thème bi nag ren di « L'Afrique, des potentialités et solutions face aux défis sécuritaires et à l'instabilité institutionnelle ». Moom lay doon. Njiitu réew mi, président Macky Sall nag, moom moo koy présider.
Ñu wax ci Syndicat autonome de l'enseignement supérieur. Ñoom nag nee nañu alxames dañuy décréter li ñuy woowee université morte. Ci ab communiqué bu ñu génne, nee nañu ndogal boobu daal li mu làq daal bokk na ci taxawal, maanaam dakkal bépp activité pédagogique, lu ci mel ni cours yi, soutenance yi, délibération yi, ba ci sax formation payante yi yëpp daal la ñuy dakkal. Waa SAES ñoom ba léegi nee nañu mënuñu comprendre situation bu garaaw boo xamee ni yenn ci université yu Sénégal yi moom la ñuy dund jamono ji nga xamee ni 6 weer a ngi nii boobu ba léegi ñi ngi leen tëj. Ñu wax ci wàllu politique, Fati, ak élection présidentielle 2024. Parti démocratique sénégalais ñoom ci kanam fi rek waxtu nee nañu ñu ngi leen di xaarandi fële ca Caisse de dépôt et consignation. Foofu nag lu leen fa yóbbu mooy fay caution bu Karim Meïssa Wade ci élection présidentielle bu février bi ñu dëkkmal. Donte moom Karim Wade ba mu demee exil ba léegi ñibbiseegul. Caution boobu nag ren jàpp leen ni fixé nañ ko lu toll ci 30 million CFA, soxna Fati.
Ñu wax itam ci Amadou Ba, La dernière marche, muy nag turu téere bi nga xam ne Madiambal Diagne moo ko bind jagleel ko candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk jamono ji itam limaani jëwriñ fii ci Sénégal.
Li ma jublu ci téere boobule, maanaam dellu si ci parcours, maanaam jaar-jaaru premier ministre Amadou Ba. Moom nag nee na liggéey bi mu def ci maanaam travail journalistique, ci ay tant que journalisme lu sukkandiku ngir def ko. Li ci des nag ma koy bàyyee ñi nga xamee ne ñoom ñoo koy liir. Démb la doon amal cérémonie de dédicace bi. Ñu teewlu ci reportage Habib Faye ak Pape Sangone Mbaye.
Ci 4 weer moom Madiambal Diagne génnee na ñett téere. Amadou Ba, La dernière marche moom mujjee génn.
Day mel ni kuy yéeg, da nekk xale jugu école di jàng di avancer, mu ngi mel ni escalier bu muy yéeg. Boo dekkee ci am réew nag, tàmbalee ca fa mu gën a suufee, mooy dëkk quartier populaire ba nga xam ne fa nga juddoo, say waajur néew doole, Yàlla baaxee la, ngay dem di dem di dem ba nekk haut fonctionnaire, nekk inspecteur des impôts. Kon mérite la nga nem administration boobu, nga am fa ay cër yi ñu la fa jox, nga am fa ay responsabilité, matal ko ba dem ba jiite kuréel ga. Def naa ne kooku amit cër la.
Ci biir téere bi moom journaliste bi dikkaat ci jaar-jaaru jëwriñ gi njëkk ci gouvernement bi.
Bu Yàlla dogalee nag ma mën a am xam-xam wala am loolu ne yëg naa ko wala dégg naa ko wala xam naa ko ci Amadou Ba, te mu nekk na lu nii bu ko askan wi xamee dina am lu mu yokk ci askan wi ci ab tànnam, leeral ko ci tànn bi mooy dañ koy tànn am dañ koy ñàkk a tànn. Kooku ku nekk ku ci am njàngat yaay xam nooy doxale.
Téere bi moom ña koy liir ñooñu la bàyyi ñu xool la ca nekk ak ik nañu ko gisee.
Xam nga lan moo ci am? Indi xibaar ni lii moo xew, nii la demee. Bu dee nag ki koy jàng da ko gisee ni gis ni lii baax na, tagg ko la, kon na ko jàppee tagg ko. Bu dee lii dafa gis ni que lii baaxut, critique la, na ko jàpp ni critique la. Mais man dama bàyyee lecteur bi liberté am, jox ko ay éléments ni ko élément yaa ngi nii kat, noo ko gisee yow.
Gannaaw ba mu defee ab liggéeyu journaliste am, maanaam dem wuti lii di xibaar, mu càmbar ko teg ko fu wóor, moom auteur bi ni téere bi ñamu ko jagleel moo di askan wi ca ña nga xamante ni itam seeni xam-xam gën nañu màcc bosam.
Soxna Fatou, ñu jeexale ko ak tàggat yaram, cinquième journée Ligue 1 commencé nag ak rectification Chérif Dia bi nga xam ne soxal na ko lool, muy Jàmbaar bi nga xamee ni moom dañu ko daan 1 bal ci dara fële ca Pikine, fa mu amaloon déplacement. Donc victoire AS Pikine 1-0. Teungueth FC moom ak Dakar Sacré-Cœur dañoo match nul, zéro but partout. Même score ci diggante Casa Sports ak US Gorée. Stade de Mbour moom tamit dafa match nul ak Guédiawaye Football Club, ku nekk dugal benn bal. Jaraaf ak Sonacos foofu tamit ku nekk benn bal dugal. Jamono Linguère, jamono bu Fatick Linguère, zéro but partout. Génération Foot US Ouakam, 1-0 pour Génération Foot. Mu mel ni li ñuy faral di critiquer championnat bu Sénégal feeñ na ci tableau bi, ndaxte but bariwul. Rarement ngay gis équipe, amu ci sax équipe, benn équipe bu dugal ñaari but Ci journée bi, loolu tax ba classement bi, Dakar Sacré-Cœur moom moo wéy di nekk leader ak 11 points. Teungueth FC tegu ci jël ñaareelu place bi, jamono bu Fatick nekk ci ñetteelu place bi. Ca bas de tableau nag, soo fa demee di nga fa fekk Stade de Mbour, ñoom ñoo jël 13e. Casa Sports jamono ji nekk lanterne rouge, mooy loo xam ne nag doy na waar, lu ñu tàmmul di gis ci équipe bu Ziguinchor bi la. Mor, bitu Garnacho bi mi ngi ci kii bi. Voilà.
Amadou Seye.
Avant ñuy dem ci revue de presse, Soxna Fati, ñu bàyyi leen ngeen xool fële ca tugal, ca Angleterre, le plus beau but du week-end, peut-être même de l'année, nga xam ne démb waa Manchester United ñoo ko dugal. Si on peut avoir les images. Voilà, je pense que
Les images ne sont pas encore disponibles.
Les images ne sont pas encore disponibles, malheureusement.
Dem ca Wayne Rooney def wala ci Wayne Rooney dugaloon.
La mu defoon contre Manchester City.
Voilà, City la woon.
L'infernal Rooney.
Ronaldo aussi.
Cristiano.